Tey mooy juróom benneelu bunt bi. Muhammadul Busayri mu ci jàngale ngëneelu, maanaam fooraayu Alquran. Juróom benneelu bunt bi Muhammadul Busayri loolu la ci jàngale, te mooy fooraayu Alquran. Nee na nag maa ngi melal li nga xam ne mooy Alquran. Leeraayam nee na dafa mel ni guddi goo xam ne offset dafa jot, guddi gi lëndëm taras, ànd ak mu xiin. Yow nga dem ba ca digg àll ba, ba ca montagne bu mag, nga taal fa safara. Loolu ñuy wax safara si bernde. Bu njëkk arab yi dañoo am ay safara, waaye safara yu wutee lool, safara yoo xam ne su tàkkaan dañuy xam ne safara sii kat céet la, wala safara si dëj, wala safara si ñuy jaamoo Yàlla, wala safara soo xam ne pour teral rek gan la. Arab yi loolu amoon nañu xeetu safara yooyu. Mu ne nag Alquran dafa mel ni guddi googu lëndëm, ànd ak mu xiin lool, mu lëndëm kuk. Yow nga dem ba ci digg àll ba ak lëndaay boobu, lëndamaay boobu, nga dem ba ci kaw montagne nga taal fa safara. Fekk safara si liñ ci jublu mooy safara soo xam ne ku ñëw ci safara sa rek lekk ba suur, naan ba màndi. Leeraay boobu muy leer ci biir lëndëm boobu, nee na soo doon melal Alquran, melakaan boobu nga koy jox. Nee na Alquran dafa mel ni or, wurus, wurus woo xam ne wu rafet la, ñu dugal ko ci taal bi, daal di koy setal ba mu set wecc, te amul benn wurus boo xam ne wu dend ak moom. Nee na Alquran soo koy dendale ak yeneen matières yi, Alquran mooy wurus bi nga xam ne moo leen gën a kawe. Nee na nag amul kenn koy tagg yonent bi ngay sutlante tagg yi comme Alquran ni mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi indi na aaya bu nekk boo xam ne daf ci tagg yonent bi, waaye muy wane ne Alquran li mu wax ci yonent bi ci ngëneelam ak ngëneelu yeneen yonent yi ca des. De bàyyi fay xam ne ci biir Alquran Yàlla tagg na fa làmmiñu yonent bi, maa kazabal fuaadu maa raa. Yàlla loolu xol ba la. Wa innaka la ala xuluqin azimin, Yàlla tagg na fa jikkoom. Yàlla tagg na fa it li nga xam ne mooy jëmmam ak turam. Yàlla tagg na fa cër yonent bu nekk rek, Yàlla tagg na ko ci biir Alquran. Kon tagg du foor a foor ba mel ni tagg gi nga xam ne Busayri nee na moom la Yàlla taggee yonent bi ci biir Alquran, rawatina ay jikko yi nga xam ne ay jikko yu kawe la. Nee na Alquran mooy wax ji nga xam ne dafa bàyyi ko ci péeb Yàlla bi, mu nekk melo comme ni yonent bi nekkee melo, waaye nag ñu jógee ko ci borom melo yi nga xam ne moo jiitu lépp luy melo. Bàyyi nee na Alquran ji ñuy jàng du dëgg-dëgg Alquran, waaye Alquran dëgg-dëggal ja moom sifatun min sifaati ilaahi. Mu ngi mel ni yonent bañ doon gis rek, wala Muhammad ibn Abdullahi, ñu bëri moom lañ doon gis, waaye ku gis xaqiqatu muhammadiya nga xam ne moom it sifatun min sifaati ilahiya, kooku moom yaram xaraam na safara. Busayri nee na Alquran noonu la mel. Nee na amul benn jamono nag, jamono buy ñëw ak jamono yu weesu ak ji nga jamono yi nga xam ne ñu ngi ci toll, lu dul rek Alquran xam ne na ci, Alquran wax na ci. Alquran moom pour jamono yëpp la, Alquran pour ñëpp la, waaye Alquran pour fépp la. Nee na day tax day sax nag moom Alquran di nekk mujisa gannaaw bi nga xamee ne yonent yëpp passé nañ, dem nañ, seeni karaama yi dem nañ. Tey amul benn yonent boo xam ne mën nañoo wax ne karaamaam fii la nekkoon. Xanaa tuuti rek ci ngay wax ci yonent Yàlla Ibrahima, ndax soo demee ci xaj Màkk gi dañ la kat Ibrahima moo fi defoon sunna sii, te mooy li nga xam ne mooy tabax kaaba gi. Boo demee dañ fa gis maqaama Ibrahima, mooy fam taxawoon di tabax kaaba yi, tànkam yi ñu ngi foofa. Waaye ku yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muhammad nag moo ji saatam boo xamee day sax di des ba keroog yowmal qiyaam, te mooy Alquran. Bu seyri ni Alquran boobu képp ku ko xàtte woo amul benn xàtte bu mel ni moom. Képp kuy xëccoo amul benn lu mën a dàqa jox dëgg lu mel ni Alquran. Amul benn képp kuy werante wala ngay ab noon wala ngay xeexkat boo xam ne mën ngay génnee ci Alquran dara. Nee na Alquran ñi nga xam ne dañoo amoon balaaxa, maanaam nekk ñu mën a wax, Ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ku ci ñëw dëkk alquran rek daal di ngay daanu. Loolu moom ba jamonoy tey rek, ba jamonoy tey gis nañ ko. Ku jóg dëkk alquran rek jéem cee ayibal dara, wala nga jéem cee wàññi dara, wala nga jéem cee changé dara rek, alquran daal dina lay daane ci suuf. Nee na mu ngi mel ni ku nay lool ñëw di puugarewu ci kanam koo xam ne dafa tabe, mooy koo xam ne rek yaa ngi jéem a jóg ne yaa ngi jéem a dëkk ci alquran dara. Nee na alquran bu doon xool maxnaa yi, maanaam maxnaa yi nekk ci alquran dafa mel ni duusi géej yi niñ mel, vague yi niñ mel ci géej, nga xam ne vague bu dem rek beneen ñëw, vague bu dem rek beneen ñëw. Nee na maxnaay alquran noonu la mel. Moo tax alquran kenn mënu ko jeexal. Day firikat yi sax dañuy bañ nga firi benn aaya alquran ne kat firi bi lii la. Soo demee ba wax ci sa taawil, li ngay wax kay mooy taawil bii moom laa ci am, man kat aaya sàngam nangam laa ko déggee. Waaye sañoo wax ne kat alquran rek lii mooy firi, ndax tey mën nga ko firee nii, bu subaa keneen ñëw daal di ko firee neneen. Baay Imam Hasan moo ko nettali, mu ne Baay li mu doon mébét dundaat ba firiwaat alquran ngir dégg yu bees yi mu am ci biir alquran. Xoolal tey soo demee ci li nga xam ne mooy Riyad tafsir bi Baay def, ci Baay ni mu firee alquran, nga xool yeneen tafsir yi ci Baay déggin yi mu am foofu. Kon yeneen déggin yi nga xam ne Baay amaan na ko ci biir alquran yooyu, kon yan déggin la? Kon bu séeréer nee na alquran ay maanaam nun la mel, dafa mel ni vague géej yi, jamono ju nekk ku ñëw rek mën nay wax ci alquran firi ci, te déggin ba nga ci am day daal di valable. Nee na booy xool alquran dafa mel ni wurus woo xam ne wu rafet la, wurus woo xam ne nag kenn du ko xaaj. La waxoon ci yonent bi fa xam muhammadun jawharun husnun lam yuqasami, wurus la woo xam ne kenn du ko xaaj, waaye alquran moom it xatte boobu la am, nekk na wurus woo xam ne it kenn du ko xaaj, kon suñ ko xaajee day am ñaareel. Nee na nag soo doon lim kawtiif yi nekk ci biir alquran, ngay lim it ay firéem, ku ko mas a def rek dem nga ba yokkat. Yokkat mooy nga dem rek ba daal di sonn daal di bàyyi. Bu séeréer ne alquran képp ku koy jàngal lay daal di seddal sa xol, ni muy seddalee sa xol noonu it lay fayee lépp luy meram Yàlla, loolu lay sa fayee it lépp luy safara Yàlla soo xam ne naroon nay dem ci ki nga xam ne mooy jàngal alquran. Bu séeréer ne bu fekkee yaa ngi jàngal alquran ngir ragal safara yi, nga xam ne jubluwoo ci sax jaamu Yàlla wala xam-xam, yaa ngi koy jàng ngir ragal safara si jahannama, Yàlla dina la musal ci safara soos. Bu séeréer ne alquran dafa mel ni ku ñëwoon rek dugg ci këriñ di liggéey ci këriñ ba ngoon jot, nga daal di wàcc jël saabu dugg sa duus daal di sangu. Këriñ ya ak ñuulaay bi, bu séeréer nee na loolu mooy bakkaar yi. Dugg ci biir sangu ba set nag, bu séeréer nee na loolu mooy alquran, noonu la mel ci ki nga xam ne moo koy jàng. Nee na képp ku koy jàng it alquranu boobu nga xam ne mu lay wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa jàggim siraat day yomb lool. Balance yi suñ koy teg it yow da ngay daal di feesle lool, te wax la joo xam ne wax ju màndu la, nit ñëpp suñ ci jàppoon dañuy daal di jub moom alquran. Bu sooy ne bul yëm mukk yow mi nga xam ne da ngaa nekk ak ku xañaan, nekk ak koo xam ne weddikat la, nekk ak koo xam ne réerkat la, mi am lenn lu muy weddi ci alquran ngay daal di ànd ak moom. Bu seyri nag lépp benn lépp te lépp bi bàyyi indi na ko sax ca sirul akbar, mu ne qad yunkiru ayna daw ashamsi min ramadin wa yunkiru fama taman maa i min saqami. Alquran ni mel ak nu mu neexee ak ñu bëree xam-xam, bëree ay mujisaat ci nekk, ku koy weddi bu seyri ne kooku bàyyi ko. Mu ngi mel ni rek bu seyri ne naka lay gisee jant bi, koo xam ne dafa werante bët yi baaxul, naka lay jàkkaarloog jant bi ne mu ngi koy xool. Mu ne koo xam ne dafa feebar, naka lay yëgee cafkay neexaay ndox. Ndox ñëpp xam nañ ne neex na, rawatina yow mi mar. Waaye dañu gis koo xam ne dina feebar feebar ba ndox mi neexoon ci moom la daal naqari ci moom. Lekk gam gën a bëgg bu sëri ne soo ko taajalee mu ne suur naa. Jant bi leer lool mu ne gisul leeraay jant bi. Nee na kii wét dara ci alquran su boobaa noonu la mel. Yal na Yàlla musal ñu ci.
Yal na Yàlla saxal ñu ci alquran, waaye ak ci neexaayi alquran. Lëm fa doon tënk yëpp nag moom alquran ak li muy mel mel nii, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën fuuf. Yonent Yàlla Muhammad yi ndax moom moo tax alquran wàcc. Su taxutoo nag moom alquran du wàcc sax ba kenn di ko xam. Yal na Yàlla nangul ñu ci zaahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Na Yàlla fajal suñu mboolem xaajo.